Jom yaa ngi ci yow Baba Jaw ndaw bu yaroo am xam-xam te yaay di liggéey Baba Jaw loo am jom Baba Jaw.
Ndiaga.
Champion la.
Ah.
Daanaan la.
Mais dafa neex quoi.
Mooy il est fou.
Ndiaga.
Dégg nga, waaw, il est fou.
Ah.
Gaa yi xamuñu ko, il est fou.
Ana Thiat? Ana mu Thiat daaw dafa? Ah, mi ngi ne la. Xaaral ma dem ci moom. Xaaral mu nuyoo. Salaamaaleykum. Na nga def? Na nga def? Na nga def? King. Na nga def? Maa lay ziar. Lépp jàmm. Jaajëf. Ci loo ne?
Sant Yàlla, alhamdulilah.
Yaa ngi si jàmm?
Waaw, maa ngi sant de.
Temps da ngaa xees wala da ngaa leer?
Non, victoire moo neex rek.
Ah, mais dama laa xamoon nga ñuul la, ñuul kuk.
Dégg ma?
Da ngaa ñuuloon, ñuul ñuul.
Non, ba léegi damaa ñuul, damaa sangu tey.
Ah non, xanaa gisoo li.
Tey damaa sangu ba set.
Mais naka wàccaayu combat bi?
Waaw, métti woon na de, mais sant Yàlla. Alhamdulilah.
Nga am doole joo mosul am ci sa combat depuis nga dugg ci làmb. Nan nga ko abordé ba bëre ko?
Non, day gën a yokk rek, liggéey la rek. Liggéey la rek, ànd ak sama gars yi di liggéey. Topp ndigalu suñu coach Lamine Faye. Suñu coach Mbës. Waaw. Loolu la rek.
Amul benn temps bi nga yokkoo ci wàllu doole. Sa waa kër lan la doon wax?
Bon, dañu woon poids bi daa bëri. Moo tax ñu wàññiwaat ko.
Ok, Pape Ndoye moo ko waral wala sa potentiel adversaire?
Non, ñun dañu doon bëre combat suba. Maanaam prochainement lañ doon préparé.
Lan moo tax sa communication nga ciy dëggal daankat bi lu lay dee la wala lan?
Waaw, parce que ñoom ñoo toll si bëre, man weesu naa bëre. Man daan laa toll daan.
Aha.
Noonu la demee.
Combat bi nga génn démb bari na loo woon Sénégalais yi ci wàllu làmb parce que nekkoo ci woon favori.
Waaw, loolu man sama arrangement la. Combat bu ma nekkul favori rek day baax si man.
Le fait que nga jël combat ñu ne booy bi am na combat dañ koo sarax.
Waaw, loolu day may yokk jom. Su ma doon def benn mille laay def. Waaw.
Nan nga bëre ak Pape Ndoye ci façon jël bi nga ko daane nga dikkaat ci?
Non, moom da doon wax naan mooy xool lu ko neex ñu bëree ko. Man maa ko woo fu ma neex, xool lu ma neex ñu bëree ko, ma dànk ci lu ma neex.
Ah, seen signature bi amoon 2STV bi nga ñibbisee dañ ne la waajee la man wala waajee la ëpp doole par rapport confiance bi mu doon dégagé.
Waaw. Waaw, moom dafa doon jaay xelu mag, ma jaay xelu mag. Loolu rek la.
Ok, bëre bi démb am na erreur wala amul erreur?
Non, waxtaan naa nañ si. Ma ne waxtaan nañ si ak ñun si war a waxtaanal. Bu dee am na erreur dinañ ko rectifier waat incha Allah.
Ah, yaakaaroon nga ne di nga ko daan jël bu rëy boobu?
Non, dara bettu ma ci nag. Billaahi bettu. Sama liggéey rek.
Arbitre dafa sifflé nga jàpp loxo bi mépp ko daw jàpp ko. Da nga invité xeex bi wala da nga bëgg na woon Sénégalais yi ne am na lu ne ci man?
Waaw, dama leen di wax daan wax ni cat daa bëri ay facette. Waaw, loolu laa doon wax.
Léegi nag daan nga ko macha Allah ak mobilisation bi, fan nga jëm?
Waaw, ñi ci kaw rek. Du ma tudd tur, mais ñi ci kaw rek.
Ah,
Ma ne ñi ci kaw rek.
comme ñan, comme ñan?
Samay morom doy na.
Eh,
Ñi ci kaw rek.
eh, say morom combat bi gars yi wax nag.
Doy na sëkk. Mënu ma leen jox samay morom, mënu ma leen jeexal.
Ah,
Samay morom mënu ma leen jeexal.
mais gars yi nee naan Mor Kankang lambi jànq la.
Ku ma laamu booleel di leen bëre.
Bu la
Ku ma laamu booleel di leen bëre. Mais moom combat mag Tapha Mbeur.
waaw.
Combat mag Tapha Mbeur. Maag moom la woon, da koo daw.
Ah ok,
Donc du ma taxawaat naa damay bëre ak moom.
moom Tapha Mbeur yéen ñaar la woon.
Maag moom la woon.
Mais daan na Tapha Mbeur nga daan.
Ki mu daan ak ki ma daan bokkul.
Da ngeen a croisé.
Ki mu daan ak ki ma daan bokkul.
Kim daan ak ki nga daan.
Bokkul, du benn.
Gars yi waaw.
Man ki ma daan kenn ñemewul bëre moom. Man ma jël ko daan.
Ok.
Donc du benn.
Sa combat ak ñàkk jariñu loo ci wax?
Ñooñu ñëpp waroon naa bëre ñoom bu yàgg. Ñuy bañ. Donc su dañuy bëgg bëre man ma bëre ñoom. Ci kaw rek.
Sa combat ak Modou Anta loo ci wax?
Waaw, kooku ba tey lamb la. Parce que kooku suñ mag la.
Modou Anta moo daan Zarko de, attention de.
Waaw, yoon la. Yoon la, nañ may chance bu bëre.
Ah. Bu jeexee diggante Liss Ndiago ak Sos loo ci wax?
Bu Sos daanee ñu bëre maa moom. Bu fekkee Sos moo daan.
Waaw.
Maa moom ñu bëre.
Bu dee xale bee daan.
Déggoo ma xanaa samay morom doy na sëkk.
Bu dee xale bee daan Liss.
Kooku bu daanee pour ma bëre moom dañ may fay lu ko jar.
Pour nga bëre kan?
Booy bi nga wax bu daanee. Pour ma bëre moom dañ may fay lu ko jar.
Waaw. Xaalis bu weex tal.
Incha Allah.
Mais nag lamb la joxe dañ ko yàgg a wax parce que meilleure révélation da leen a boole 2022.
Man ba ma koy jël ak moom ba mu koy jël bokkul.
Yow boo jël?
Man bi may jël moom su ma jubul quatrième la jël. Moom kaagu réewam fa, caat yaraaxam fa, caat réewam fa, Ada Fass fa, man ma jël ko. Du benn.
Bëri ci kalaaf bi am nga ci adversaire?
Koo ci lam booleel ma bëre ak moom.
Am nga fi adversaire?
Kan la?
Ndax am nga ci adversaire?
Am naa ci adversaire kay.
Caatu Yoff wala Caatu Yaraax?
Non, Caatu Yoff moom ba avant muy dee maa ngi moom di leen bëre.
Ah.
Caatu Yoff.
Waaw.
Balaa muy dee maa ngi moom dañuy bëre. Incha Allah.
Ah, Caat.
Moom moo la gën a xam loolu.
Lan la lim def sa mag yi wala?
Non, dañuy bëre maa moom, loolu force la.
Da laa yoreel ay bor yu bëri.
Da koy fay.
Andi nga Gàkku mu daan ko.
Da koy fay.
Nga andi Youssou mu daan ko.
Da koy fay.
Nga andi Pape Thiam mu daane ko par recours.
Yooyu yëpp da koy fay.
Caatu Yoff mi. Mais booy lan moo tax bëggoo lu yomb? Caatu Yoff nga wax.
Ku bëgg lu yomb doo avancé. Ñu waruñu lu yomb.
Mais mosuma dégg xale bu laaj Caatu Yoff.
Man maa ngi nii. Na ñëw ñu bëre.
Caatu Yaraax.
Donc kooku du ma wax si moom. Parce que yaruwul, yaruwul.
C'est que man dama lay wax loolu, dama laa xam Caatu Yaraax.
Oh, yaruwul, yaruwul.
Lu tax lu mu la wax?
Non, communication tegginewul moo tax.
Mais communication mbër la.
Du ma wax si moom.
Ah. Zarko Bébé Diène loo ci wax?
Ku daan ma bëre ak moom.
Ku daanu?
Ku daan doyoo ma la dara.
Ku daan nga bëre ak moom.
Ci kaw rek.
Gars yi nee nañ sa lamb ak Diop 2 lamb xaalis.
Lamb booleeguñu.
Eh, Diop 2.
Lamb booleeguñu.
11 sur 11.
Déggoo ma xanaa lamb boolewul.
Sal waaw.
Qualité, qualité.
Kan?
Ma ne qualité.
Kan?
Qualité, qualité.
Waaw.
Daa gën quantité.
Qualité moo gën quantité.
Waaw.
Sa lamb ak gémé bi Talfa.
Ba muy daan bëgguma ko mu daan, du ma bëre ak moom.
Ba muy daan.
Bëgguma ko.
Looy wax waa Waalo?
Ñu gën a jàpp rek, lépp dina baax incha Allah.
Looy wax sa rakk yi nekk géej, sa mag yi nekk géej, waaye ku ci mel ne ay Balla Gaye, ay Lac de Guiers, Sa Thiès, Gouye Gui?
Waaw, ñu gën si nekkaat rek. Dina ñaan ñoom ñëpp ñu am jàmm. La dëgg fu mu nekk. Di ñaan Yàlla génne ko fa ci barke Seydina Muhammad.
Kontaan naa ci yow.
Jàmm ci yow.
Jaajëf. Mais boy, félicitation.
Waaw, merci, merci.
Lépp jàmm.
Lépp jàmm, lépp jàmm.
Dégg nga sa seex bi de li mu wax?
Waaw.
Da nga cee ànd.
Waaw, am naa ci.
Li mu wax rëy na de.
Waaw, mais Yàlla baax na.
Ah.
Yàlla baax na, Yàlla bëri na sutura.
Yow dinañ waxtaan.
Amul benn problème.
Mais coach.
Waaye làmb ji commencé nga bëgg
Coach ci wax.
Waaye maa ngi nii.
Ah, yaa ngi si jàmm.
Maa ngi sant baax.
Mais sa xale bi wax na de.
Ñii si wax lañ dëkk waaye.
Ah.
Ñii si wax lañ dëkk.
Mais li mu wax, Caatu Yoff la wax, nee na Caatu Yoff da koo yoral bor.
Mu ne.
Caatu Yoff da koo yoral bor.
Waaw.
Te nee na faaw dina ko ko fay.
Non, kii du ma wax si moom tant que joxuma man, joxuma man, sonn naa li ma waroon sonn yëpp.
Dégguma la.
Du ma wax tant que joxuma laa wax.
Mo boy bi.
Ñu ngi ko jox léegi 200 000, mënul si entraîneur am sax 10 000.
Mais yow kii di sa doom, sa doom la.
Lan léegi lañ ko jox 200 000, mënu maa jox sax 10 000 may wax, du ma wax.
Xamante ngeen. Ah, day joxe de.
Wala Ousmane daa bëgg yàq nee ko la bi nag lay yàq ne la du joxe.
Eh, kay fii, kay fii. Coach nee na 200 000. Coach nee na dañ laa may 200 000 nga kaay.
Loolu kañ la?
200 000, 200 000.
Kañ la kañ?
Nee na léegi lañ la ko may.
Su ma ko rek.
Ndam neex na. Ndam neex na.